Dama jaral lu ne.
Man góor du ma asale, góor du ma gëtëng. Mais
dama la ne paquet du biscuit benn doo ko yëy.
Li ma waxoon maa ngi ci ba tey. Li wax ji di gën a bari mu gën a metti.
Mais ku bëgg a gis prix tour, prix tour. Xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg.
Man foo sax bugguma ñàkk. Waxuma la nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf.
Xotteeku yow, man may yàqu.
Laa la wax.
Man damaa yàqu.
Waaw, maa la gën a xotteeku.
Xotteeku de. Ñu tàggoo yàqu di dem.
Di leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, tey ñoo ngi fii Alba jël si ki nga xamante bi mooy coach Lambalogue. Yaakaar naa ne ngeen xam ko ci réew mi bu baax a baax a baax ak bitim réew. Gars yi, du ñu guddal. Reug Reug moo doon xeex bi si guddi, moom ak ki nga xamante bi ni mooy Anatoly Malykhin. Waa ji tur bee sadik. Ba tax na nag moom 14 combats la amoon, 14 victoire, musul am défaite. Omar Kane Reug Reug, doomu Sénégal bi, moo ko njëkk a jox première défaite am. Omar Kane Reug Reug mi ngi nekkoon ci 7 combats, 6 victoire, benn défaite. Instant yi am na 8 victoire ak benn défaite. Plus mu nekk champion du monde, one championship, moo ci nekk champion du monde poids lourd. Loolu nag yombut. Bala maa nuyu waa réew mi ak waa bitim réew, dañuy am mbégte ak contentement bu baax a baax a baax. Omar Kane Reug Reug, ñun de lii lan la mën a jàppale, moo tax ñoo ngi ci. Kontaan nañ ci yow bu baax. Billaahi bokkook liiru jaan lii bu doon liiru jaan xaddina bu yàgg tey abandonné. Lambalogue, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar suma waaj.
Waaye maa ngi lay fay bu baax, waaye Modou Anta, di la ziar bu baax, di ziar Sénégal gépp. Waaw, di ñaanal ñëpp, di sàkku si ñoom ñaan. Waaw, di ñaanal sama waa dëkk. Waaw, di ñaanal sama ndijaay bu baax, sama ndijaay Mor Sow, sama papa la moom. Waaw, di ñaanal waa Kër Mamour, tund Bawol bépp, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal diaspora bi bu baax, di ñaanal diaspora bi. Waaw, samay fan sa fa ne bëgg ma lool, surtout ma waa Espagne yi. Am naa sama gaa yoo xamante ni seen néeg la ñuy toog di ma bëggee. Maa ngi seen numéro, ñu ngi lay bëggee yow it. Waaw, chaque jour ñu ne ma yaa ngi Modou Anta moom da ngeen may faj, ñu ngi Walfo. Waaw, gaa yëpp maa ngi leen ko ba Europe. Man defoon naa amuma Allemagne sax ay fans. Ndekete woo.
Ngay international nga naan.
Non, dëgg neexul. Ba ma Allemagne yi di woo rek naa ma làmb mu naa mu ne ma yee Allemagne gépp yow la ñuy cee laa ne fo. Waaw, loolu la. Waaw, gis nga loolu. Waaw, loolu ñoom ñoo ma ko def. Billaay wallaay. Mais nag di ziar ñëpp, di ziar Makan Mbeng. Waaw, mi ngi def effort de. Ah laay général Malika ak Forza. Loolu neex na wala neexul? Waaw kay bàyyi. Waaw, balaa ma ja tasee lañ wax, mën naa la ban la si nga naa ma bu nganda bu gudd bi, mën naa la bu gudd bi nga naa ma waaw. Waaw, waxoon naa la booboo baax de. Mais nag Ñoo bokk heure.
ñoo bokk.
Bu ñu defee ndànk rek ñun ñëpp dañuy nekk, parce que ñun dañ si dund. Kon war nañ leen a mën a jox lu neex buñ tërisé wul. Mais bu fekkee dundoo si, boo si bëggee joxe li nga xam rek ngay xam. Waaw, am xam-xama fi am ak am xel. Ñoom ñaar ñëpp mën nañoo ànd. Mais am xelit bala nga am xam-xamit amal xel.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, kooku mooy Lambalogue. Mbokk yi, dañuy dugg ci sujet bi directement. Lambalogue bi ci guddi mën naa ne nelawuma wala samay nelaw neexut, damay yeewoo ko jóg, yeewoo ko jóg. Du ma ne man sax dañuy nañu maas noonu gi, parce que démb caaro yi dafa mel ni Omar Kane Reug Reug roi des arènes la la andil. 5 heures du matin ba 6 heures ba 7 heures ñi ngi taal seeni fi misal di sibile comme quoi que roi des arènes la andi. Mais nag c'est normal, parce que Balla Gaye 2 empereur la, Modou Lo roi des arènes la, Omar Kane Reug Reug champion du monde la, plus champion d'Afrique, champion du CEDEAO. Kon yaakaar naa ne moom benn trophée rek ko dese ci àdduna, muy roi des arènes. Nan nga gisee combat bi démb, Omar Kane Reug Reug ak Anatoly Malykhin?
Ah, ala ko ni mën a xiin ne moom door ko fi, ala ko ni mën a xiinee kii lebu la de, wala gën a tekkeeku 100 000 yoon. Ay tekkeeku tekkeekul rek. Ala ko ni mala ko ni la xooma. Yow dootoo ko def te yow waxoon lu ma la waxoon ne woon naa la barka Muhammadu Rasulullah rek mën naa daan ko dul kooku, ndax der bi moo tax mu daal da samay wax jali mus la. Barke Alxuraan, Sénégal ba muy dóor France, ñëpp ne woon Sénégal ay ngato lañ. Un laa ko lokk muy daw suba ba ngoon mënu koo dindi. Wallaahi ak Trezeguet lañ teg si milieu terrain bi, daa débordé na ko si balu baar bi kàng, ñëpp tiit. Mais bi leen ba Fadiga fekkee bi mu kaade am di fay bi mu cadré, waaye Barthez sa ngay seen na muy faxasee mu leer. Kon ñun tamit déclaré nañ ko guerre.
Macha Allah.
Waaw, te africain nag lii lañ ciy soxla. Tubaab mosu koo ñeme. Saa ñu demee si guerre bu africain bi arñee, da nga koy gis muy xuus sa biir. Amul benn sportif booy dem fekkoo sa ay nder bu ñuul ñuy xuus si biir, te mosuñu ñàkk jom. Waaye Reug Reug mii, waaye ah.
Def na affaire démb de.
Booy ñaa am nga xew de.
Si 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 wop wop wop, di Jacques Chirac nga jànge. Ki champion du monde la.
Waaw.
Waaye Waaye champion du monde daa bokk ak Jacques Chirac.
Jacques Chirac ak champion du monde.
Ah waay, bàyyi ma waaye Modou Anta nag yow it.
Ah,
Eh, champion du monde bokkut ak Jacques Chirac.
Jotagul, yaa ngi yee coow de.
Eh, sa waay newul buñ paree ñu tëju si kaaf gi.
Waaw, boxe anglaise.
Waaw, bii ne nañ ñu may si tuus bi bëre bi ñu xam ñun bi suñu aada rëtëf tëf tëf comme général Malika ak jam ceeri boobu neexul.
Boo ñaade du daw loolu.
Général Malika su guddi ga la génn am combat. Bëre bu neexee si guddi gi ngay génn, promoteur yi wër la, mais bëre saa yu naqaree rek bu supporter yi dem sax dañuy dox ndànk.
Mais làmbaloog démb combat bi dafa dem ba bu mu juumul quatre round. Mu mel ni rëg-rëg démb sonn na, adversaire am sonn na, mais rëg-rëg dafa bañ. Lànk na du joxe ndam.
Jom ji jom, sénégalais yàgg naa am jom. Barke Muhammadu Rasulullah, sénégalais yàgg naa am jom. Ku xool si sëñ Bamba xam ne sénégalais yàgg naa am qualité, yàgg naa am jom. Ku ci nekk di nelaw yow la, mais ku tukki di nelaw yow la, mais yoon wi sëñ Bamba defar na ko ba mu nooy, tukki am ndam indi kese. Booy bu si tukki tamit bu rootee bu ñëwee këram da koy defar ba mu baax. Dëgg neexul, war oto bu baax, takk jongama ju baax, ñoom ñu tukki ñëpp. Ku si nelaw foofu booy wutal la paas, xool nuñ la vidéo ba Sénégal jot si yow. Am na wala amul? Waaw, kon africain yàgg naa doon bañ. Rëg-rëg de képp ku ko fàqaloon si mbooy yaa sa daan, waaye rëg-rëg ngay noos. Wop wop, mais ngaa mi du ko fekkee nag. Waa ji soxor na, nu mu tuddati?
Anatoli.
Anatoli.
Male xiis.
Anatoli mën a xiis ak waajooju di laal 50 bu 400 booy yi ñoom il faut ma Boole leen benn mbaxal dóor kano la mooy borom 400 booy yi ñu laal.
Kan la ngana wala kan?
Wop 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 wop, kooku moom il faut ma waxtaan ci
Kii nu mu tuddati dama koy.
Kooku dama koy côté bàyyi leen foofu rek. Mais gis nga Reug Reug fi nga xamante ni bëre ji xeexu jàmbur fi mu nekk, Modou Anta moo métti. Ndax xoolal yow Modou Anta bu ngay bëree ji club boo xamante ni koo gestu léppay xongu.
Waaw. Eh, Reug Reug sax doo ko dégg.
Billaahi doo ko dégg, foo gestu yëpp ay xong. Yow kenn nga fi am muy ndaalee ak gana bi ñoo say coach, ñoo lay nandal sax dëkk bi. Yow miinoo dëkk bi, ñu ne la si biir kaaf gi curub. Kooku boo dekkul góor yàlla bàyyi doo ko dekku de. Bu doon sa mbër mi, sa waaji. Sa waaji ne ko mu xoolaat bu baax ki mu jëm. Yow sa waaji nga naan dina gañe, sama waaji liiru. Yow xamoo liiru, yow liiroo si des bi, liiru day gañe. Ah, Reug Reug de confirmé na.
Sa diggante yàlla li ñu teg Reug Reug dem, buñ ko tegee liiru dina ko dékku. Sa diggante yàlla, waxuma ay waxu géejawaay de, sa diggante yàlla dina ko dékku.
Bañ a dékku.
Ah, làmbalo.
Waaye liiru di der, liiru di dañ koy.
Affaire drapeau bi ngay représenté fii ci micro bi.
Kon yow nag maa bëgg a wax liiru pël-pël la.
Ah, luy Liiru Reug Reug lim ñam démb.
Ah waaw, waxal rek. Liiru doomu Géejawaay la, liiru xoolal entraîner rek. Mu da anta day noossi. Waaw, victoire bi kii da nga ko waroon a yóbbaale sax teg ko ne.
Eh, damay dem.
Waaw kay.
Man ak yow, est-ce que xam nga ne dañuy am 30 novembre la parce que Boy Niang ak Reug Reug, Ada Fass ak Lac de Guiers, le premier décembre dañuy def jàkkaarloo Côte d'Ivoire.
Waaw. Waaw.
Te ñoom seen xeex bi Côte d'Ivoire la, 30 novembre lay doon. Balaa boobu dañuy dem.
Ay waay Samba, loolu de moom day neex moom.
Di nga dem ñu tëj kaaf gi, ñu tëj ko nii ngay seetaan liiru ja.
Bu makan bu defee loolu toj fii, man ma delluwaat Côte d'Ivoire.
Di nga dem de.
Wop wop wop, ay waay Serif Diallo ana nga? Oh, borom yaama sukuru. Ay waay Samba, Côte d'Ivoire a neex nag Mudu. Hop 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 hop, ku fa feebaru mbëggeel rey yow la neex. Moo tax ku dem ñu ne la say vidéo maa ngi ak moom de. Ah, xaayan ku dégg seen Côte d'Ivoire. Ku fa feebaru mbëggeel rey yow la neex. Mosoo gis sénégalais bu fa dem amul 30 ans, 40 ans, 20 ans.
Ah, loolu de doy na.
Waaw, parce que dañoo xaw a bokk tuuti culture, mais ñoom dañ see gën a xaw a ñoom seen jigéen ñoo déréglé, mais seeni góor kenn duñ def dara. Mais seeni jigéen, ñun tamit suñuy góor ñoo xaw a déréglé, mais jigéen ñi comme niñ ne nemmee fii noonu la góor ñi ne nemmee foofu, duñ yëngal, duñ def dara. Jigéen a la fay agressé, jigéen a lay teg dil foofu, mais à part jigéen doo gis góor bu la gis da lay dimbali yow pour nga raw.
Baltasar de toj na réew mi, waaye làmb dañuy taxawaat ci affaire bi. Reug Reug champion du monde la woon, championship poids lourd. Làmb la loolu yombul de, poids lourd. Comme mi ngi mel ne nga ne Sénégal roi des arènes nga fi ci poids lourd, wala soit yow jëm nga jëli compétition poids lourd 5 millions.
Waaye Reug Reug li mu def yombul.
Billaahi yomb.
Sànq laa la wax comme que boo ñaa moo ngeen mën a nungul ne sa siraas la jànge. Jëlal ki jël champion du monde, monde laa la wax, monde.
Ci xongu nopp.
Waaw, ñii nga xam ne ñoo jàngalee dóor te waa ji gis nga bi ñu doon joxe vidéo lancement yi, fu mu dóor da ngay seen mu wadd, te gis nga bu la tiimee noonu la soxore, ñëpp a tiit. Sénégal boo bëggee dégg, xoolal démb Fee yuuxu yi fii ngay toll di ko dégg. Xool, xam nga ñun dañoo xaw a jege ñi caaroy beeg fii, mais jibile bi fii ngay toog mel ni sa néeg. Sénégalais yi néeg yëpp a doon jibile. Reug Reug musul bëre bëre bu neexee nii.
Am na ñu doon jooy.
Si foofu, waaw.
Am na ñu doon jooy.
Bu sénégalais yi bàyyi xel, am na si ñoo xam ne dañ ko yéene affaire yi, am na si ñoo xam ne dañoo bëgg a xool nan la ñuy dumaa yëkki Reug Reug, am na ñoo xam ne dañoo bëgg a deñ kumpa nan la Reug Reug di jaayantee tey.
Am na ñu bëggoon a xool nu ñuy duma Reug Reug.
Waaw. Loolu def Moo bu fukk dee gas fu koy suul.
lay soxot.
Barki Yàlla, ñëpp faral Reug Reug, kenn mënu ko. Dëgg neexul. Reug Reug bu dee reyante ji jomam, waaye yow ngay bëre ji fii sa koñ, am ñu la dul faral nga naan.
Mais nag sa koñ nga wax, parce que lii ci réew mi la, mais boo demee ba génn réew mi, porte drapeau réew mi. Union faire la force.
Bëgguñu mu jël champion du monde, day am si nit wala mu njëkk leen koo jël. Tey Reug Reug dem na ba si biir mu kaawo, mais daa déplacé wu fee ba ximale ko, doog a ñëw ak rafaale. Moo tax mbër chaque jour buñ la dóoree côté bii nga kaaw côté bi, booy dóor indil ko loxo bi, boo koy indi di geste. Buñ la dóoree nga kaaw benee côté bii, boo ñëw indil bii. Xoolal Modou Lo, da nga ko naan wanku mu kaaw côté bii, bii lay indi ñëw taxawaat, balaa dellu day associé wu. Ah, mais bu la dóoree bii nga bëgg ne da ngay jam bii, da la fay fekkaat remise rek nga ne daaj, doo bouger, doo paas.
Macha Allah, kooku mooy làmbaloog. Mbokk yi, ñuy nuyu waa réew mi yëpp ak waa bitim réew, di leen jox seen wàccuwaay. Ku ci mel ni suñu frère Abdou Tall bu xarañ loo, maa ngi lay béggee bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Ah, Galso 94, borom mafia bu dëgër, maa lay siyaar. Su ma nijaay mi ngi si Touba, Aliou borom Ramdan Couture. Kan la? Ousmane Sy si Jasineer.
Modou Lo la. Bu du woon fan si Modou Lo, doo gis si place am Modou Lo bu mu defar ba mu nice. Dëgg neexul.
Modou Lo ay frère lan, ay mag ak rakk lan.
Waaw kay, bàyyi ku baax a ngi noonu.
Ousmane Sy.
Hop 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 hop, si Malick, kenn du yow si mim réew. Jasineer la ma jox si sa kanam, man sama yoon newu si woon.
25 mètres.
Keroog laa ko mos a gis. Waaw, mun na man waaye bi ma ko nee gëcc. Waaye booba léegi sama néeg jasineer lay xeeñ, te dama kaa teg nee rek.
Bu baax bi la yor nag, mètre 12 000.
Yow ba ma boobu ba léegi sama néeg jasineer lay xeeñ. Waaw, te arña naa ko de, bis bu ma leen fi fekkee ngeen xam ne Ousmane Sy moo mën aller, moo mën retour, kenn du moom. Ak sëñ Fallou Seck nag nee na ma ñëw fa léegi jël lu ma sol, kenn du moom.
Ah, sëñ Fallou kat mi ngi, sëñ Fallou mi ngi bëgg a yeex de, borom tabi séeri Touba xayra séeri Bana ak Soxna Jaara. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, di nuyu Serigne Saliou Ndiir suñu waa ji, di ko waaw, di ko jox wàccu waayam bu baax a baax a baax a baax. Keroog maa ngi koy gis stade, mu may expliquer loolu. Waaye ku si mel ni góor yombul tisi, taalibe sëñ Babacar bi, borom zone bulo, bégg nañ la, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Waa diaspora bi yëpp, Def Life ñu ngi koy siyaar, borom bisimilah, macha Allah, grand Laye Ndiaye États-Unis, Serigne Dour ñu ngi leen di bëggee, Ibrahima Kanté, Baye Jile Tarkinda, gaa yëpp ñu ngi leen di bëggee. Lambaloog ah, ceinture bi, rëg-rëg bu ñëwee nan lañ ko war a teeroo? Mais lambaloog état du Sénégal, est-ce que nga yaakaar seetaan amul? Sama gis-gis quoi.
Bon, seetaan yàgg naa am, da nga naan kañ sa wax ji ñëwati na. Ba booy demee fii drapeau chef de l'état dem jël ko de, ba booy demee champion bëre ji, ñoom ordinateur ñëpp.
Bersi Wrestling.
Biñ ñëwee amuñu dara. Maa toog ak booy mbër yi yëpp ñu waxtaan, ñu ne état joxu leen dara. Loolu mooy lan? Dem yóbbu drapeau Sénégal. Reug Reug a ngi nii yoral ñi li ñu Sénégal yëpp ñoo bokk victoire bi.
C'est que Reug Reug nag Sénégal amul fayam, parce que yàgg naa représenté Sénégal, drapeau chef de l'état, tournoi CEDEAO, tey dem na ci MMA bi, dem na ci yeneen ak yeneen. Non, attention quoi, il fallait que moom ñu jox ko gëdd bi quoi, moo xam ne ci réew mi la dëkk.
Keneen ku si nekk da ngay sawar def comme ni Reug Reug am nga am ko. Ñun tamit ñun suñu booy yi lañ am. Waaye sportif yaa ngi nii di décourager, même footballeur bi, même leneen. Yow xaalis bi ñuy jël di ko def ci ay politique di dox bay bëgg a dee, yow doo ko jox booy yi nekk si sport bi, sport bi dox. Yow tubaab nekkatul si ay temps di taali oto di def yii. Mais ñun duñ jóg si yooyu. Bala maa jooy jàpp ñu jënd leen ay mille sandis, ku ne mel ni ay xari pël-pël, ku ne di xapati. Yooyu nañ jël xaalis bi ñu am feneen fu ñu koy def, jël xel mi dem voté ko, jël yaram bi économiser ko. Mais jigéen ñi ngay gis ñu leen di doxloo porte à porte, kër gu ne ñu dem fa ba seen tànk yi poussière. Buñ paree perte ñëw keneen naxaat leen, jël leen naa leen idées yi ñu am yi si di teqal ba kañ, ba kañ. Léegi nañ defar suñu sport bii ñu baax. Reug Reug mii dañ ko waroon a indi ba arène nationale jour bi combat bi njëkk am muy top. Ah yow, jour combat Reug Reug muy top. Ah, boo ñaa kii ñu décorer Reug Reug champion du monde bi. Mu indaale ceinture bi na ko gàcc fii, tubaab bi yëpp gis ko, xam ne ñu ngi nangu seeni drapeau di ko indi Sénégal. Waaw, loolu mooy tax sport bi neex.
Beneen bi si topp mooy làmbaloog mën naa am benn jour, parce que pour l'instant ñi fi yor ay trophée fii nekk ci réew mi, mën naa ne Trois yi sax ñoo bokk catégorie, muy Omar Kane Reug Reug, Balla Gaye, roi des arènes, empereur, champion du monde. Bu dee ordinateur bi nga xam ne yor na ko, peut-être deux combats la arène la am wala trois. Mais nag est-ce que làmbaloog làmb ji du dem ba champion du monde, empereur, roi des arènes, ah ñooñu faaw ñu jóg ci seeni mbir de. Ñetti trophée, ñetti trophée yooyu bu ko kenn boolee jël du gën a riche.
Ah, teg lépp.
Tëgg leen tournoi.
Loolu day tax sax roi des arènes bi gën a neex. Si rek indaale affaire.
Champion du monde, empereur, ku yor benn boobu comme yaay roi des arènes.
Waaw.
Yaa nangu empereur. Yaa nangu champion du monde, ceinture bi.
Waaw.
Ah, dina gën a riche de.
Kon ne bu yeboo Tapha Tine dem liggéey loo xamante ni moom lay teg bokk si course bi.
Man cee bokk. Wax nga.
Bool boole bu ñu doon dara dañuy génne beneen couleur. Wut combat bu diis teg ko si Tapha Tine. Bu ko gañee muy quatre coupes yooyu ñu tournoi ko. Ku jël tournoi bi rek jël ko. Léegi roi des arènes am na base, dañ koo tournoi taat. Roi des arènes ba nga daan jël ak bii bokkul. Kii li mu jëlee roi des arènes daa daan ñëpp comme booy kii si galaa ñoom booy jaxaaw bi. Doudou Sané. Galaa ba wax.
Malick Ngom am na mille chance pour trouver loolu.
Waaw, Malick Ngom na def loolu rek nga xool ne leen kaay leen ñu waxtaan. Su fekkee bëgg ngeen Balla Gaye ak Tapha Tine ak Reug Reug, ah des na ak Modou Lo, ñeenti ñi ñu def tournoi boo xam ne day dem ay 2 ans mu doog a jeex. Amul tournoi prix bépp de, ku ne dajeeg sa morom.
Kooku mooy làmbaloog te loolu ay waxam la, waaye ñu ngi nuyu suñu waaja Palaay, suñu gaynde gi nga xamante ne mi ngi ci Angleterre di pratiquer sport réew mi. Wax dëgg Yàlla ñu koy félicité bu baax.
Sekk ndaanaan kenn du moom. Salaali ma xamet walaali ma xamet sakka jaa maka jaa hop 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 hop, bul jaar si kenn, jaara si ñun ñii. Waaw, boo dibin dibin nag. Non, simb nag neexul ba neexul, mais cosaan la. Simb ak a mën a dimbali mbër. Chaque jour mbër si.
Palaay mi mel na ne mbër la nag. Nii Ma ko gisee taxawaayam bii.
Non. Non. Gaynde gu mag moom foo ko fekk mën naa bëri.
Waaw.
Bu mënul bëri am na doole. Te paalaay bu solo affaire yi ba diw ba ñuul, da ngay xam ne kii mbongu la, kii bu ñëwoon si làmb ji day am dara. Ba pare noonu la amee jom nag. Ndax simb saa yoo koy defee fii dañ lay ñàkkal fayda. Liggéey na si ba dem Europe ba tax bàyyiwul aar bi. Te moom solaire am rek romb na liñ koy fay, moom aar bi la fay dund. Mais nag paalaay jàppal rek te gën a góorgóorlu. Képp ko yoo xamante ne yaa ngi bàyyi fii sa réew dem réewu jàmbur, gën a la jàpp, gën a góorgóorlu, bul ñàkk mukk saalit, bul découragé. Yàlla xëyul xëy jox nit te lay tumurankeloo ba nga sonn, sa koñ dootoo fa bëgg a dëkk, mu doog laa jox alal. Mais Yàlla xëy bu la xëyee jox sax na nga tiit sa bopp te xam ne bis bu la ñamalee ñàkk nga xam ñàkk nu muy mel. Ñëpp a moom loolu xaayaan ku dëgg séeréer doomu sénégalais yàgg naa am jom.
Macha Allah, kooku mooy làmbaloog. Yaakaar naa ne logo bi ma sol nag mooy l'animal. Macha Allah, muy logo boo xamante bi nii boo ko solee, comme li may wax rek, di nga am benn source motivation boo xamante bi nii day nekk si yow. Di nga yor benn esprit boo xam ne esprit gagneur lay doon, di nga yor benn esprit boo xam ne esprit positif lay doon. Ki ko moom nag doomu réew mi la, moo defar logo bi nga xamante bi ni mooy l'animal, muy ànd ak ki nga xamante bi ni mooy Malick Niang. Ñu koy siyaare bu baax a baax a baax, la grand di la bëggee, di la wax na la nag na yaatu, parce que man cheikh laa, sama cheikh mi ngi nii toog. Waaw, logo bi nii dafa war a yaatu ba moom mu am si. Ñuy nuyu ambassadeur bi ki nga xam ne mooy Lamine Seck bu baax a baax a baax a baax. Tey jii incha Allahu rabbi Ouzin Production moo woote fee ci arène nationale, Boy Gueye ak ki nga xamante bi ni mooy géant bu benn baraak, Boy Gueye bi caaro yi. Suba incha Allah Assane Ndiaye moo woote fële ci arène nationale, drapeau Abdou Aziz Ale Ndiaye, mu nekk Mbay Guy gi ak Moussa Ndoye. Lamb ji pay-per-view la, billet yi 3000 la, 5000 la, 10 000 francs. Assane Ndiaye njiital Bawol Production lambaloog, am naa mbégte ak contentement bu baax a baax ci yow. Ma bàyyi la nga tàggoo. Makan Beng tamit mi ngi jëm le 4 avril, drapeau Amadou Baro, Amadou Baro président Gambie, si diggante Ada Fass ak ki nga xam ne mooy Lac de Guiers numéro 2. Combat boobu am na date le 1er décembre incha Allahu rabbi la jàkkaarloo bi fële ca Abidjan di Côte d'Ivoire. Leus Lamb, kontaan naa ci yow baax a baax a baax. Le 24 novembre, Modou Lo Siteu, drapeau père ba, suñu papa, suñu xarit, suñu lépp, l'homme de social ki nga xam ne boolewul dara ki wax, kooku mooy papaay Mansour Ba. Ñu ngi lay ñaanal réussite totale incha Allahu rabbi le 24 novembre. Yow père ba, muy sa drapeau, réew mi yëpp yéene la ko. Ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax, di nuyu waa jàmbaar yëpp. Ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, di ziar ñëpp Modou Anta, di ñaanal ñëpp, di sàkku ñaan si ñoom. Waaw, di wax nag na waa gaa yëpp jaar ñaan ñàkku rab nag. Waaw, samedi bii di ñëw la tànn béer ga, dimanche la yëf yi. Waaw, Samedi bii di ñëw nag bëgg nañ mbër yi ku si dàq tuus. Mama Ngom, woo naa la, ñàkku rab la. Waaw, mama rab, Mama Ngom, woo naa la si affaire yi. Yow moom mama buñ sañoon day teel a ñëw ndax ñëw ku juddoo si Dakar yaroo si bisaab kenn du la laaj foro. Kan mooy ngente journaliste bu fay nju non ton ton ren ten kin ten ten gi jag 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 gi kooku doo laajte fan la ngente li ne. Gun kun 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 ah waaw, loolu doo laajte fu ngente li ne. Modou baal rek ma classé. Waaw kay, parce que Bambilor, parce que ñàkku rab dañ ñoo bëgg, dëgg neexul. Man su ma duggee mba ñàkku rab léegi, man ñàkku rab yow boo demee tamit man jeexalu ma fa de. Waaw, xaw ma yëg nga loolu, xaw ma yëgoo loolu. Yow même boo jeexalee ñàkku rab man maa ngi fa, parce que dëkkuwaay bu neex rek la ñuy ñaan yàlla dëkk. Te Modou Anta nag boroom xol la, waaye fere na ba saalit fan yii yëpp dafa feebar waaye nanguwul toog. Loolu ñu naan ko takk màgget taxani wala sedd bi xaw laa rey bala ngaa xam ne sa papa daal daj laay nga jëm ngenteel taaw. Sa waay day jënd jënd ba si yàgg ni ma laa ma xam nga ñaan lii nii ma teg nii rek ñaata la, mais suñ ko calculer da nga naan déedéet, mu ne ma lii ko ma ko joxaatoon damay bàyyi li may def, mais dara doom jar na ko, surtout ma sëñ Saliou. Waaw, yàlla na si yàlla def ñëpp ñëw, fan si yëpp woo nañ leen. Ñàkku rab, ñàkku rab day riir de, terrain ba lañ koy yóbbu, du yomb. Ay ñoom rëg-rëg est-ce que du fa ñëw sax?
Ah, c'est normal.
Ah waaw.
Balla de nee na dina ñëw.
Balla Gaye moom bu la ko waxee da koy def.
Tapha Tine nee na dina ñëw.
Bu ko billaay Modou Lo sax bu combat bi laa ji.
Vocal na ma nee na dina ñëw.
Waaye kooku den taanaan.
Thiès vocal na ma nee.
Waaw, loolu ñoo ñëpp war ñoo jug.
Boy Niang nee na ma.
Ah.
Wax ko Tapha Kandji dinaa ñëw.
Xam nga lu ma bëgg, Modou, ñu organiser ko ba nga xamante ni kuy ñëw dañ lay wax diw a ngi ñëw, comme ni mbëri nga tuus li ngay tuus dem toog nee. Waaw, kooku may ñu ko ndawtal taj taj tëggul rëggi jëggul taj taj kun taj taj tëggul rëggi jëggul. Loolu dafa waaw. Ah, loolu lañ fa soxla parce que.
Ama Baldé vocal na ma nee na day ñëw.
Waaw, xiir gi taray tare gure da da Cees ki jagi jagi Cees ay waay Samba boo pop pop loolu day ñëw. Waaw, non, ngenteli du yomb de, parce que bu la sa soxna bëggee da nga war a defal ko lu neex. Te wax dëgg yàlla amuñu xaalis waaye am nañuy nit, ndax ëmma fu mu ñëw matériel la. Balla Gaye fu mu ñëw doy na, sagal na la, ndax Balla mooy ñëw foofu ñàkk rab. Balla dimbali ñu rek nga ñëw, ëmma dimbali ñu rek nga ñëw, parce que loolu saguñ la su ñun. Modou Anta Balla seet si na ko si jouru ngénteem keroog laa mos a gis Balla Gaye. Loolu temps la si dëkk boobu mu ñu am fa doom, te askanu mbër a am foofu doom, askanu mbërëy ngénte foofu. Képp kuy jàppale mbër woo nañ la si bis bi. Xam ne pomme du new, salade du ñax. Man nag sëñ Saliou Ndiir laay àndal. Gaynde ko waaw, maa gaynde pàkku lambaay ànd sama lambaay lambaay bi. Non, su ko neexee de, ku juddoo si Dakar yoroo si bisaab kenn du la ñàngal naa ni num soow. Waaw, xaayaan ku dégg séeréer di ziar ñëpp, di masawu ñëpp, di xam ne Makan Mbeng du seen morom aller, du seen morom retour. Jëndal la làmbaloog mu toog fii di wax mu koy fay, loolu yombut. Xaayaan ku dégg séeréer. Waaw, mu anta am na lu ma fàtte de, muy Malick Ngom. Malick Ngom nag ñu nag moom la démb tey soog a dikk. Waaw, maanaam askanu làmb ñëpp laañ fa, askanu làmb su ma sañoon ñëpp a fay ñëw, parce que benn 5 minutes bi nga koy may noonu loolu sag la. Parce que tey jii nga ñëwal Modou Anta yow Malick Ngom, billaahi ñëwal nga askanu làmb ñëpp, ndax Modou Anta yara nga si moom, tegg na nga si moom, te defar làmb rek ko tax a jóg nag. Dëgg neexul, chaque jour mi ngi si terrain bi. Kon kooku sa waa kër la yow Malick Ngom. Ne ko goo fi ay président yu metti yooyu ne séeréer nga wàccal def li nga xam, def lu kenn musta def, di wàcc di dem si terrain bi. Waaw, bul wut escorte, bul wut ko benn suq, na nga doon ñëwee stade, ñëwee ni stade ñu naan kay président bi. Loolu laa soxla si yow. Mais nag des na koo xamante ni Modou Anta dama ko Modou ma kaa mën a fàtte, muy Modou Lo. Waaw, roi des arènes tamit boo ko amul.
Mais daa jëm ci bis moom ak Siteu mënuñoo ñëw, dañoo jëm ci bis.
Waaye Modou Lo segg la yow. Modou Lo bu ko neexoon tey dina ñëw ba gis la te doo kenn du ko gis. Modou rek, Modou ragaluma ko si loolu. Modou xel mi moo koy wër. Billaay bu ko neexee dina mën na ñëw ba si ngente li gis la te kenn du ko gis. Moom am na xolam, waaye nag boroom xol bu rafet la, ndax fi mu jaar fépp a nooy. Ndax man musuma toog si Modou Lo, musuma defal dara dara jëy Muhammad Rasulullah. Modou Lo may dégg, mais xoolal fi mu jaar ñëpp, kon ku si ne wax na la loo xamante ni nungoo ko wax sax si biti, te loolu boroom xol a koy def. Ku ko weddi xool ko si Lac de Guiers. Kon Modou bu ñëwul dina ñëw. Sa Touba Lac de Guiers 2 na ñëw, moom foofu lañ war a defante maa moom. Waaw, moom Lac de Guiers fa laa ko war a soodee ba xam. Waaw, Sa Touba bu ñëwut moom ma bàyyi ko. Non, Sa Touba murit sadix la, kenn du ko teree ñëw. Sa Touba même bu kenn ñëwul moom wóolu naa ko. Sëñ àlla borom Bambey.
Waaw.
Ah.
Borom kan.
Borom kaan bi. Alaaji ma si la sëñ As, sëñ Siise mu sëñ Babacar Si. Ay barki démb dama koo bippe rek mu dóor may ginaar. Sëñ Siise kenn du moom, Siise ngaari jam meew buru gede bi. Bu sañsee nga kontaan, bu waxee doo ko xeeb, boo ko seetee noobu la. Wallaahi loolu laa xam si moom. Suñu père As Ndaw nag, waaw, suñu père As Ndaw nag dañ ko bëgg a gis. Man maa ko namm Tiwaawan ba léegi gisuma ko. Wulli naa ma ay man numéro bi laa dem ka enregistré ma ko, mu dem enregistré ma ka numéro chauffeur ba. Chauffeur ba ma indi si gàmmu gi, dem bind si ay ma ne chauffeur bi: "Allo, kaw kala sëñ As Ndaw?" Mu ne ma: "Man la Jibi." Ma ne ko rek coupé. Waaye ku wutib dërëm dina seeti jun. Waaye bàyyi man nag Modou. Mais nag sëñ As Ndaw borom ni commande moom, même bu ko yëgee dina ñëw, ndax boisson yi commencé naa jolli, te boisson yi nag si moom lañ ko bëgg a laal lépp. Sëñ As 16 21 bi day ñëwaat de, loolu doyul de. La nga fa teg ne benn mbër mën na koo dóor. Mu daan te ñaata mbana? Ñaata mbana? Mbëri ndaw yi rek dañuy lekk mbana de. Man waxuma ñun magi de. Waaw, classe ay ñoom macca pararaaji ay ndigal sama boo yooyu. Ah waay, yow ñoom ñëpp lañ woo. Képp ko bu ñu waxee roi des arènes dañoo wàcc ba si yaawu jaal. Ah, xewle nit ñi ñëw nag, tuyaaba la de. Waaw kay, maka na nga fi yow, bu ragal dara. Ay ñoom sëñ Saalu Ndiira nga fi, bu ragal dara. Billaa wallaay, ku ñëw am nañ añam. Moo yow waaye Modou na wàcc njug yu taf mama ngom foo mënti ne ñëwal. Waa kër sekk sekk yi sekk, waaw, ñëwal. Ay kii woy nabu yaa daan, dama leen a bëgg a gis si biir ngente li ngoon maa bi ne mel ni mbapat. Waaw kay, bàyyi.